Nooru Daarayni lu ma koy fartaal wax rek, nga toog sa néeg daan ah tey de yaa ngi tëdd sax sa kaw lal, tey de am naa yéene jàng Nooru Daarayni. Jàngoo ko de, da nga ne am naa yéene jàng Nooru Daarayni. Nee nañ yéene googu, néeg googu duñ koy yéege ci jëfu wali yu gën ñi mag ci sa jamono. Jëf yeneen yi ñuy jëf ba Yàlla nangu leen, yéene googu foofu lañ koy teg te jëfagoo kat. Waaw, xam nga ni kon soo jëfee raw leen. Waaw, wér na. Su fekkee ni sa yéene rek te yaa ngi tëdd sa kaw lal rek yéene, amaana sax doo ko def, da nga yéene rek, yéene naa tey di jàng Nooru Daarayni, yéene googu ñu yéege ki ci jëfu wëli yi nga jamonoonteel te ñu gën ci mag kumal ya. Léegi nag soo ko jàngee, nee na jàng boobu duñ koy yóbbu ci jëfu yonent yi, foofu lañ koy teg. Waaw, kon jàngkatu Nooru Daarayni saa yu koy jàng na xam mi ngi jëf jëfuk yonent. Waaw, te aynu anwaar, aynul anwaar ci biir Nooru Daarayni la nekk. Yàlla moo ko sàkk, ab teen la boo nga xam ne xajul fii yépp. Teen bi leeru Yàlla yi daf ci nekk di ci yëngu ni cin nu muy suy wañax, loolu ñuy wax cin muy wañax. Sun borom da ko sàkkaloon yonent yi ngir sunu tëddee ba dallu dem dugg ci teen bi di jàng ci sunu borom lu nga xamante nekkul ci ay feggu. Koroog bu sallallahu alayhi wa sallam wàccee ci la ñu tëj teen ba, ñoo ngi koy ibbi bu xas jàng xasida Sëriñ Tuubaa xewe. Waaw, wallahi alazim, teen bi ñoo ngi ko wërale ayatu nuur, allahu nuuru samawati wal ard, masal nuurihi ka mishkaatun fiha misbaax min misbaax fi zujaajatin zujaajatu kannaha kawkabun duriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuur yahdi llahu nuuri man yashaa yadribu llahu al-amsaal linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Ay boobu nee nañ benn ci xaraf yooyu xajul ci kaw suuf, benn, ndax rëy gu mu rëy, benn ci xaraf yooyu suñ ko tegoon suuf si ni tekka mu mëdd suuf si. Waaw, moo tax Nuuru Daarayni xasida gu yéeme la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu rañaanee ci gàttal rek, ndax dañoo jiikanteeg waxtu yi ba àgg ci sunu borom, te soortu najmi indil ñu àggin bi, dafay xool sunu borom, di ko xool, di ko xool. Yàlla gën a xam du yonent bi di ko xool, ndax Yàlla xabiir la, aji dañ gi kumpa la, moo xam lu feeñ ak lu nëbb. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana loo may xoole nii? Mu ne ko yow sama borom, fii nga mu indi de, jàpp naa ne mosoo fi indi kenn. Mu ne ko lu wér. Mu ne ko ma xam lool nag, bëgg la sant, taxaw ma nu ma lay sante, ndax lu ma yëkkati rek xeeb ko ci teraanga ji nga ma defal, ma mujj wedam. Moo tax mu tasawifuun yi wax nañu ni feeg yaa ngi wax maa ngi sant Yàlla, sa sant des na. Feeg àggoo di sant Yàlla, ndax loo yëkkati xeeb ko, day xam nee nañ koro jooñ nga tàmbalee sant Yàlla. Waaw, koro nga boole xamd, boole ko ak shukur ak rida. Nee nañ ku fekk si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu mooy Cheikhul Qadim. Bu li ko sunu borom bi defal, mu lu mu yëkkati sante ko pour sant ko sëriñ sunu borom rek xeeb ko. Moo tax mu ni gaa yi ñëw leen santale ma Yàlla, muy màggal gi. Moo tax màggal gi amul bis bu ko ëpp doole ci boolu baatin, te it saa sa dafa feeñ. Nee nañ ko sëñ Ablaat fekk si na leen fa, bu mu toogee lu mu bëgg yëkkati ngir sante ko Sëriñ Tuubaa ci lu mu ko defal, santaale ko Yàlla, gis ne alalu Sëriñ Tuubaa la. Mun léegi xamatul lu muy def lu dul dàkk bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. Nee nañ ku leen fay fekk si mooy kuy jàng Nooru Daarayni. Waaw, ci xeeti cant goog nga toll, kuy jàng Nooru Daarayni.